Rahim wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Dal leen ak jàmm ci Xarala. Mbokk yi seetaan Xarala, tey ñëwaat nañu ak yéen ci beneen tutoriel bu bees. Tey tutoriel bi maanaam ñi ngi ko jagleel ci lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum seetaan télé ci sa téléphone wala ci sa tablette wala tamit ci sa ordinateur, lu mën a nekk la. Voilà, balaa ñuy commencer, dañ leen di ñaan tamit ngeen abonné ci chaîne bi, parce que seen abonnement mooy tax ñu gën a mën a def ay vidéo di leen jàppale bu baax. Voilà, tey application bi ma ñëw pour présenter leen ko dafa nekk application boo xamante ni bu am solo la, ndax dalay may nga mën a seetaan télé yi nekk ci àdduna bi yëpp, moo xam télé yi joxe xibaar la wala télé yi teg wàllum sport, yooyu yëpp da nga koy mën a seetaan te doo fay dara, te en direct lay nekk. Voilà, application bi mi ngi tudd Live Net TV, Live Net TV la tudd. Léegi dinaa leen defal lien bi nga koy télécharger ci suufu vidéo bi, ci description bi. Voilà, léegi application bi boo ko télécharger par da nga siy dugg. Boo duggee mi ngi nii. Léegi dugg naa si application. Boo duggee lii lay indi, da lay indi chaîne yu bëri. Bu nekkee chaîne portugais fii lay nekk, bu dee film mi ngi nii, bu dee sport tamit mi ngi nii. Bu neex nga ñëw sport. Léegi boo ñëwee sport da lay indi seen sport yu bëri. Bu dee yeneen chaîne yëpp ñu ngi nii. Léegi pour nga seetaan tamit dafa am benn application bu muy àndal, ñu naan ko MX Player. MX Player tamit application la, dinaa leen defal description bi suuf. Moom moo tax vidéo yi boo bësee mu gaaw a ñëw, pare day leer nañi. Léegi comme chaîne yi boo gisee nii nga bëgg seetaan benn chaîne, da ngay bës. Léegi da ngay cliquer ci chaîne bi. Léegi boo cliquer li lay indil mun la choisiral, maanaam nga tànn ci yi foo bëgg seetaan kii bi. Ma leen di conseillé nag ngeen jël MX Player bi, ndax bii nii mooy bi gën a leer. Léegi boo sélectionné bi mu dem. Léegi ñu seetaan ba xam lu muy joxe vidéo bi. Voilà, mu nekk nag application.
ये थोड़ा सा पीस लिया हमने और इसे हमने इस तरह से चॉपर में डाल
Gis nga première kii baa ngi nii. Même boo ñëwee ci chaîne sport yi, gis nga chaîne sport yi ñu ngi nii. Bu neexee tamit nga ñëw si kaw nga daal di recherche, ñu recherche xool ba am bii comme beIN Sport. Voilà, moo di la beIN Sport France, nga bës. Léegi indi na beIN Sport, nga cliquer ci beIN Sport, moo di daal la bii MX Player. Boo bañee nag mu la koy répéter toujours, da ngay bës fii always, maanaam toujours, bis bu nekk bu la laajee rek bësal fii mu jeex. Ok, léegi beIN Sport moo nekk nii. Mu nekk application boo xamante ni bu ama ama solo la, te lépp nag yéen ñu ko jaral. Waaw, dafa xaw a yeex ndax si connexion bi la, xam nga rek fii connexion bi gaawul trop, moo tax mu yeex nii. Waaye lu si mën a am daal, boo ko téléchargé dina dox sa téléphone. Waaw.
Allez Seb, un mot par résultat.
Oui. Ça a dû être compliqué pour Lajovic sur les tie-breaks si jamais.
Léegi suma gars yi, li moo nekkoon suñu application ba tey, di wax ni ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax boobu ba léegi ñuy gis ni ngeen ñu taxawoo ci abonnement yi ak tamit ci topp ngeen ñuy topp. Jërëjëf, ba beneen yoon ci yeneen tutoriel. Merci.